Yow dama ne sa jëkkër lu mu leen fekkee tuunu neen.
Tuunu ne ñu lekkante si man ak moom, man ak sama wujj.
Ah, léegi mu ne mu wax sa jëkkër daf leen a proposé yow aawa yaay, ñaareel tànta ak moom mu ñetteel leen, ngeen nekk ci biir néeg bi di laalante. Léegi ci laalante boobu ngeen di laalante yéen ñett, ngeen dem ba yàqu yàq sa ñaareel tànta, ngeen xaw a waala ku nekk xaw a am cofeel ci sa morom côté laalante bi, je sais pas.
Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Léegi sa jëkkër ba mu génnee fan la demoon? Dafa liggéey?
Moom dafa demoon liggéey.
Dafa demoon?
Dafa demoon liggéey.
Ok, dafa demoon liggéey. Ba mu ñëwee, xanaa yéen xamu leen heure bu muy wàcc, je sais pas.
Non, jour boobu dafa am lu mu fàtte, dafa am contrat bu mu fàtte ci kër gi, ñëw doon ko jël si.
Ah ok, warul woon ñëw heure boobu. Léegi mu ñëw heure boobu noonu ci la leen gisee yow ak sa wujju. Fu ngeen nekkoon, néeg tànta wala sa néeg yow?
Sama néeg lañu nekkoon.
Ngeen def tuunu ne.
Léegi dañ doon laajte ba xam loo ñuy xelal, ndax dañoo mere depuis ñu ñaar ñëpp boo ko seet.
Waxuma loolu de ma chérie, néeg bi foog ñu dugg ci ma chérie, bu ñu xañ loolu, dañoo bëgg a xam. Dama dañ kumpa, sinon ma tëddee du ma nelaw. Yow dama ne sa jëkkër lu mu leen fekkee tuunu neen.
Tuunu ne ñu lekkante si man ak moom, man ak sama wujj.
Ah, léegi mu ne mu wax lan ba mu leen gisee?
Jaaxle nañ De.
Ba mu leen gisee lan la wax, ma chérie?
Waxuñu dara, ku ne deew ak sa gàcce.
Waxul dara? Sa jëkkër daa génnaat néeg bi noonu, jël la muy jël dem yoonam?
Ba tey waxul dara.
Waaye yéen loolu tamit lu leen ko jaral, xarit?
Ah, moom moo ko njëkkee di.
Moom ay ñett waaye baax na ci moom, très bien, c'est très bien. Yow ngay boole ñaari jigéen pour ñu sa aawo ak du da nga ñeme lu salte rek, jëlal résultat baa ngi nii, boole nga leen, nobante nañ. Da ngeen nobante wala c'est juste laalante ma parlant?
Ah, affaire yi bu ñu nekkee daal, ku ne sa xel dina ci dem, te buñ koy def tamit day nekk sans gêne.
Sans gêne.
Waaw.
Cela veut dire da ngeen di am, rien n'est interdit, ah?
Lépp la ñuy def.
Da ngeen di jëlante ay Waaye yéen lu ngeen di def, sisonte wala da ngeen di jëlante ay lële di ko dugalante seeni mbir?
Lépp la ñuy def. Day ñappante rek.
Dañuy lan?
Ku ne yëg.
Da ngeen di lan?
Dañoo gàcce.
Non, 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 attends, j'ai pas compris. Da ngeen di lan?
Ñappante.
Waaye luy ñëppante? Luy ñëppante?
Ku ne yëg sa kaw morom rek, neexal ko ba mu neex.
Waaye amul dugg dara luy dugg ci taat yi daal?
Non, dugaluñu dara.
Waaye ñëppante moom, ma chérie, moo bi foo ko jëlee? Ñëppante daa sax sori fu mu jëlee moo bi. Ay, kii moo féroce. Waa lii léegi yow ma chérie, seen jëkkër moom baax na, c'est très bien fait pour lui, parce que nan ngay boolee sa aawo di boole sa góor ñi ñoo ñeme yëf yi si boppam. Leer na ma ne da doon seetaan film laalante, affaire yi jox ko envie, mu ne xaaral ma dem woo aawo, woo ñaareel, boole leen ci benn néeg, ñu comme ça bàyyee leen sama yaram rek, bàyyi sama yaram glissé rek, ñu def ca la leen saf. Looloo ko dugal ci lii. Yow xamoo góor ñi dañoo wuyu. Ah waa léegi nag ma chérie, def ngeen ko léegi.
Ah, lu ñu war a def kay dañ lay laaj.
Lan ngeen war a def? Bu dee da leen bëgg fase, na leen fase. Bu dee bëggu leen fase, na leen bàyyi. Luy problème bi? Mu lii yëpp moom moo ko andi. Ah, seen jëkkër moom moo def lii yëpp ma chérie. Yéen bu n'êtes pas fautive, muy yow di sa ñaareel bi, yéen ñaar defu leen dara. Seen jëkkër moo leen boole, tàmm leen boole ci biir néeg. Bu leen ko deful woon, yéen xalaatu seen juróom-ñaari xel. Xam nga yow avant daanoo def lii. Ah, ci lu ma foog xaw ma la avant yaa xamoon nga affaire yi wala xamoo ko woon?
Non, moom moo ñu ko proposé.
Voilà.
Parce que première fois.
Yéen da ngay xool lii rek, da ngay xool góor ñi rek, da ngay xool góor ñi. Yow da ngay gis ne sa yaay da lay yar, sa papa yar la, ñu yar la fañ la war a yaree, jox la éducation bu baax. Musoo xam sax jigéen ak jigéen dañuy fóonante ou pas, wala góor ak góor. Gis nga leen ñu ñëw jàpp la yow aawa ak ñaareel, boole leen ci benn néeg, naan leen defante leen lii, fóonante leen, maccante leen ay ween, lekkante leen ay xaal. Yooyu la leen di def loo. Bu ko defee yéen tam ngeen koy def. Xoolal ñaar ñii rek, ku leen waxoon un bon jour di ngeen doon, ah, ñii doon nañ lees ba pare.
Xas nañ ba ñam affaire yi ni peut-être neex na ci yéen, parce que sinon du ngeen doon làqatu di ko def. Nga takk ñaari jabar, ñoom ñaar ñu réglé, léegi def nga leen lesbienne. Léegi on fait comment? Def na jabaram yi lesbienne. Góor ñi, sa jabar yi doon nañ lesbienne léegi de. Xoolal ba pare seen jëkkër, est-ce que xam nga ne liggéeyam yàqu na? Est-ce que xam nga ne seen jëkkër liggéeyam yàqu na, ma chérie?
Ah.
Dootul tranquille ti. Saa yu génn tee dina xalaat ne yéen a ngi ñëppante. Merci BG. Saa yu génn tee dina xalaat ne yéen a ngi ñëppante yéen ñaar. Yaa ko wax nag, du samay wax.
Ba keroog bi décidé dara wala.
Loo leen bëgg a def, ma chérie? Da ngeen bëgg a dem seen yoon?
Ñun koy demuñu, dañoo rus rek, ba pare dañoo xat parce que waxuñu dara.
Waaw, mais toog leen ngeen focus, toog leen ngeen focus te déglu ko. Comme waxagul dara kay, xam naa ci biir boppam mu ngi maudire boppam tey naan man xaw ma lii lan moo tax ma def ko, waaye baax na ci yow. Mu ngi noonu. Merci Mimi, mon petit cœur, merci beaucoup. Mu ngi noonu, ma chérie. En tout cas toog leen ngeen focus, bu leen ko wax tooy, bu leen ko wax wow. Bu ñëwee nee na da leen a mere, focus jàpp boppam. Yéen tamit toog leen ngeen déglu ko, déglu leen ko, ma chérie. Àddina amul solo. Bay xool ndax dina xam nga fi mu ne nii ñemewu leen boole ma Sàmba, ñemewu leen boole ma Demba. Kii du boole de, ndax bu boolee moom ci boppam du ko arrangé, ndax fu mu leen boole yéen ñëpp di ngeen ko naka, yéen ñaar ñëpp di ngeen ne moom moo ñu boole def ñu lii, looloo tax ñu def lii. Waaw, ah, loolu rek la. Léegi nag, ça fait combien de temps lii ba mu xewee léegi, ma chérie?
Ci 3 semaines dong la toll.
3 semaines?
Waaw.
Chaque jour ngeen ko doon defante, waxa sa dëgg.
Déedéet, benn yoon rek dañ ko def.
Lii dafa danse nga ne pardon. 19 ans la am, muy marié, moo sëy ak jëkkëram. Am benn xaritu jëkkëram boo xamante ne dafa ñëw seet si leen ci biir kër gi, ñu jox ko chambre d'amis bi, mu dem tëdd fa, sentir ne moom bébé bu am un an la, moom ñemewul biir néeg bi, il faut que mu fanaan foo xam ne ay nit dañ faa ne, te beneen deuxième chambre bi kese la, te deuxième chambre bi kii moo ci nekk ak jëkkëram. Jëkkëram ne ko gannaaw ba mënoo fanaan foofu, ñëwal ñu defaral la fii nii espace bu ndaw ci suuf, lalal la, madame defaral la nga tëdd. Mbelloo ne ko waaw, àddina mu solo. Madame lalal ko ci suuf, kii ak jëkkër ji tëdd ci kaw lal bi. Léegi ñoom ñaan ñi bu ñu xawee bouger laa la, xam nga boo tëddee doo tëdd benn place rek, faw nga bouger di bouger. Ku xaw a bouger, muy madame wala muy monsieur rek, mbelloo day jóg dem ci douche ba, mu mel ni ku amee dysenterie, dem ca douche ba, puu bi wala sawi, ñëwaat tëdd. Waxul loolu, maa ko ci duulaale pour kaa bi gën a daas. Ñëwaat tëdd. Ku bouger waat pareil, guddi gi yëpp mu def noonu. Ba pare buy jóg mooy ñu baadoo la, ñooñ gan yu yeewi ba yooyu, day taal lampe bi, yee kër gi yëpp, dem ñëwaat. Mu mel ni xorondom jaabante ba xolam sedd, mu tëdd ba si suba si. Kii nag def na ko tuuti, xam nga rek mënatul, soxla na jëkkër ji, moo jëkkër ji xooñante nañ, xamuñu à quel moment la ñuy laalante. Bëccëg bi mbelloo daf fi nekk, guddi gi ñooy bokk néeg, ñu mel ni couple à ñett. Moom mii nag benn jour mu dem naka boutique ba, xam naa boutique ba dafa xaw a xëccu ci kër gi, ñu ne nañ ko def, nañ gaaw balaa yaaya ñëw, nañ gaaw balaa doomaraam ji di ñëw sax la bii paax. Ñu gaawantu laalante vite fait noonu, le temps que jëkkër ji di waaj a daanu. Xam naa moom it daa gaaw a daanu, parce que franchement temps wu dem boutique ñëwaat nga daanu, luy loolu xanaa wala li moo yaa feesoon xooña ko doon rey. Mbelloo xam naa da doon fiddi. Xam naa ba muy dem ci boutique ba, ñii dañoo calculer woon le temps que muy dox di ñëwaat, dinañ am largement le temps laalante ba daanu, ba dem sangu ba toog, mbelloo doogay dugg si. Mbelloo da doon daw, ba mu doon dem da doon daw, ba muy ñibbi si da doon daw. Moo tax mu teel a ñëw noonu, fiddi la doon def lu doy waar. Léegi ba mu ñëwee, fëgg na benn fëgg balaa ñu koy naan entrée, parce que ñii dañ doon defarwaat balaa muy dugg si. Balaa ñu naan entrée, mbelloo mu ngi ci biir néeg bi. Ñoom ñaar ku nekk a ngi jéem a nëbb say, waaw kay, sa sutura. Ku nekkee ngi jéem a suturaal sa bopp, ndax ay tuunu neen lañ defoon. Boo def ñu tuunu neen, maa ko duulaale foofu. Léegi nag moom mbelloo ñëw na, defar na fa mu war a tëdd, xoolu leen de, wonu leen ne gis naa leen wala xam naa li ngeen doon def. Moom daal daa mel ni ay nit nekkuñu ci kaw lal bi. Defar na fa muy tëdd, puubi na wala sawi ji na, fay làmpam, ñëw tëdd. Mbete moom doo nga nekk ci néeg bi, pour te dire.
Kii nag dem ba mu yàgg, mu ne jëkkër ji: lii mënatul wéy de, sonn naa ci sa xarit bi, waxal ak moom. Est-ce que duñu woo sa xarit, sa rakk ji, mu ñëw kon di fanaan ak moom ci néeg bi? Comme ça ñun ñu mën a am suñu liberté. Mu dégg wax ji, mu ne leen: déedéet, dee dem safara ma ko gënal. Yàgguma fi yàggaay boo xam ne dangeen may andil kuy góor buy fanaan ak man. Lu may doyee góor? May góor di fanaan ak góor, luy loolu? Loolu la leen bëggoon wax. Moom présence su xale bu jigéen bii la bëgg, parce que soxlawul góor ak góor, jigéen jigéen ak góor la soxla. Proposé wu leen ma jigéen di ma proposé góor di fanaan ak man, bugguma ko. Mu ne leen 5 jours rek laa fiy def, bëriwul. Actuellement def na fa 3 jours, dese na ko 2 jours.
Depuis bu mu amee 8 mois laay doog a xam ni dafa am, kanamam bi dafa tëju complètement.
Ok, c'est vrai que ana bi amul pax, waa.
Da ko yóbbu woon hôpital bi, mais dañ maa ne hôpital bi ñoom mënuñ koo faj, fokk ma yóbbu ko ci hôpital bu mag bi.
Waa.
Hôpital bu mag bi dem naa foofu, mais ñoom ba ma daggee ticket bi dañ maa ne woon da ngay dem ci ñuy fajee xale yi, suñu paree ñoom ñoo lay yóbbuwaat nga dem ci kii bi, gynéco bi. Te man yoruma xaalis depuis boobu ba tey, depuis daaw août ba ren.
Waaw.
Mënuma fexe ba yóbbu ko hôpital.
Ana papaay xale bi?
Papa mu ngi fi.
Lu ko teree mu faj doomam?
Papa mu ngi fi, waaye moom tamit dafa feebaroon, loolu moo tax mënumaa jox xaalis.
Papa ji dafa feebar, xale bi dafa feebar. Ana mbokku papa ji?
Mbokkam yaa ngi fi.
Demal ñu faj xale bi, ma chérie, seen deret la. Demal ñu faj xale bi, wax leen, demal nga won leen. Bu fekkee gëmuñu li ngay wax, nga ŋàppi tànk xale bi ñu gis ko, dégg nga? Demal mbokk yi faj leen, yàlla na saafarawu, ñun ketatuñu, dégg nga?
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Louise nee na mon fils l'a eu un jour, il a payé 22 000 et ils l'ont ouvert. Yow doo ma bàyyi duulkat yi. Ñii xaalis lañ soxla, soxla wuñu ay faj de, xaalis lañ soxla actuellement nii. Waaye man maa ketalatul kenn. Ku doon sukuraat sax duma la ketal, xanaa neex. Bu yeboo na ko àdduna bi yépp xam, ketaluma kenn. Vas-y mon bébé. Nee na un an kii ba yow yéen a ngi fàttale ko xale bu jigéen bi ba mu wootee xaw ma benn 1900 la. Yow du ngeen ma bàyyil kii nii. Ba mu wootee woon laa xamoon ne ket la bëggoon. Histoire ba mu nettali woon, maa gën a xam ne ket la bëggoon. Ma conseillé ko mu wàcc dem. Maa ko tey de, xamoon naa ne tôt ou tard dina woote waat. Waaye de fii du baax. Bu yeboo nga dem tàllal, dama xool yeneen panel nga nax leen. Allo? Ah, bii foog ma rekap ko, dëgg la, bii foog ma rekap ko. Si si, ah yow tamit kaa bi dafa danse, dafa danse. Alors moom mi Collé nee na dafa am benn naka xale bu góor boo xam ne ñoom ñaar génn nañ ba nobante, wax dëgg Yàlla seen nobante foo ko natt weesu na fa. Xale bu góor bi Collé doy na ko comme jabar, mu ne da koy takk, ñëw na joxe waru gar bi, jàpp nañ date et tout ça. Liñ naan nattu moom wax dëgg Yàlla fu ne lay jóge. Collé daa di naka xale bu góor bi daa di dem liggéey, moom maçon la. Ba muy liggéey nag nee na xam nga rek moom daal golo gu ndaw la. Day yéeg rek, moom daal liggéeyam yéeg la daal di lijjanti toiture yéeg, yaa ma gën a now. Yéeg boobu muy yéeg nag la ko Yàlla nattoo. Affaire ba va savoir nan la def, xam naa mbir mee mbas. Échelle bi moo mbas. Ma duulaale parce que nekkuma fa woon, mais dama fay fenaale. Nee na ba ko Yàlla nattoo fa mu yéeg noonu, échelle ba xam naa def fausse note. Échelle ba daa di baadoola rek, daa di def ay mbiram. Balaa muy comprendre, nee na waajaa ngi wëndeelu ci air bi yow. Wëndeelu na ba atterrir, mais fi mu atterrir moo baaxul, parce que fi mu atterrir xam naa échelle ba daa bàyyi ay bant wala xam nga maçon foofu day xaw a désordonné, fu nekk day am ay bagage. Mu dal ca bagage ya nekk ci suuf. Affaire ba xoos nëq bi, ba mu atterrir nëq bi dafa xoosu, waaye tamit naka weñ ya daa bënn. Waaye Yàlla yi, weñ ya da kaa bënn. Wii wii ñëw ambulance jël si ñu yóbbu ko hôpital. Dem nañ nag ba mu demee ba ñu faj ko ba band ko et tout ça, mu envoyé capture bi copine bi di ko wan la ka dal. Flamme ko ko. Kii nag nee na wax dëgg Yàlla dafa mariage bi jàpp nañ ko ba pare te xamul naka lay def. Ba xam day annuler affaire yi wala, parce que amul kenn koo xam ne mën na ko ci waxal pour mu mën ko cee conseiller. Ah, ma ne ko na bàyyi ba awratane, na bàyyi ba awratane, parce que c'est mieux, hein. Repousser mariage bi c'est mieux. Boo demee ba nga gis ne wax dëgg Yàlla lii mu wan la ta bum la ko wax kese de, demal nga testé ma chérie, na ko dal nga laal, nga sentir, nga xool.
Bu dee baax na, c'est très bien. Bu dee gis nga ne affaire bi nag def nga lu ne, awra bi ne du abajada moom, xamal ne ah ngeen puusaat ko rek tànk kii bul ba kii baaxul de.
Waaw, baax na.
Waa kay, ba pare bu la waxee rek ne ko bàyyi ba tane, bu ko wax sax ay bàyyi ba kii, déedéet, da nga koy gën a muus, da nga ko naan comme affaire yi mu ngi lay doogay dal, bàyyi ba nga gën a tane. Boo gënee tane ñu doogay sëy. Nga ne ko mënuñoo sëy def suñu mariage ci nii état bi nga nekkee nii aussi. Bu la nee déedéet, bàyyi rek ñu sëy, nga ne ko déedéet, bàyyi rek, yow tamit bàyyi dëgër bopp, bàyyi ba nga tane. Bis boo tanee ba ñu dindil la bande bi, ba docteur yi man ak yow ñu ànd ba docteur yi ne la carrément sa awra bi mu ngi fonctionné waat normal, que sa wér gu yaram ça va, nekk nga en état dugg ci mariage bi, boobaa ñu doogay def. Nga ne ko loolu kiiwul, yow tamit man dama lay xaar, loolu du problème. Yow sa jëkkër nga jam, lan moo tax nga jam sa jëkkër? Lan ngeen jote lu rëy ba tax nga jël ca paaka jam sa jëkkër yow?
Maanaam daf ma doon dóor, daf maa dóor, ma riposté, ndax buñu nee ñoxo njaay mu daan may xoj, buñu nee ñoxo njaay mu tëddal ma si lal bi daan may xoj nag. Keroog nag mu koy jéem a def, ma daal riposté nag, ñu daal di songoo na xeex xeex bu metti. Ma gis paaka noonu rek sama biir néeg bi rek, paaka mburu yi rek ma daal koy jam si loxo. Ma ko jamee si loxo, ñu yenn ko yóbbu ko hôpital. Man ñu dagaj dagaj ñu yóbbu ma sama kër yaay. Léegi nag après ba ma nekkee sama kër yaay, ma ne ni damay ñibbi si sama néeg, ñu ne ma nañ toog ba arrangé coow bi. Léegi nag ñu arrangé coow bi, ma ñibbi si, waaye sama njëkke daal moo ma sonal, sama benn njëkke boo xam ne ni moo ëpp ñëpp problème, waaye moom day bàyyi problème am ñëw di lijjanti.
Waaw, noonu la fay demee d'habitude.
Léegi nag après nag mu convoqué ma, ba ma convoqué ne ñu daal dem police. Léegi nag ñu wax ma lu leen jote, ma ne ko man de moom moo ma saaga, moom moo ma saaga, moom ma fayu. Léegi ba ma fayoo nag, mu dem police nag waxal ma fa loo xam ne man newu sama jukko, wax dëgg fa Yàlla nag.
Ba tey ñu ngi ci njëkk bi, ba tey njëkk bi.
Ah.
Ba tey ñu ngi ci njëkk bi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag Yàlla moo ma suturaal ak liggéeyu nday, ba ma demee ñu àtte ñu. Ñu xam fu dëgg féete. Man lañ jox dëgg, waaye dañu ne ko ngay troisième âge te sa yaay la, sa moroom yaay la, warulaa saaga nga fayu, ndax bu nekkoon sa yaay bu la saagaa doo fayu. Ma ne ko man de sama yaay musuma saaga, waaye moom bu ñëwoon fekk man ak sama jëkkër ñu jote, dafa war a arrangé, waaye moom arrangé wu, daa ñëw rek xëpp kaani. Ak saaga ma, ma fayu, bugg maa dóor, ma tax ma riposté. Yooyu noonu daal. Waaye daal après daal famille, samay famille jëkkër daal léegi du ma si wax ak kenn, ndax ku ma si nuyu man sama jëm bopp.
Cat may Bés yi nuyu naa la moom ci kër.
Léegi man ku ma si nuyu, ñoo xam ne fekkewuñu coow bi, dégg dong lañ sama explication. Léegi man samay famille jëkkër, ku si nuyu du ma faale. Léegi nag ma lay laaj sa conseil, man am naa fu la fayda boo xam ne man boo ma nuyu du ma la nuyu, waaye man sa conseil laay kii.
Ngay laajte. Ok, danga am ay doom?
Man am naa benn doom bu jigéen.
Macha Allah, yaa ngi liggéey?
Man damay ñëw, waa maa ngi ñëw sama biir kër.
Mënal nga sa bopp?
Waa maa ngi ñëw di jaay ay roba, di jaayaat yooyu.
Mu ngi marché bu baax, macha Allah.
Waa léeg-léeg rek mu dox, léeg-léeg moom xam nga rek jikkoy sénégalais ñu yeb leb la ko.
Sa jëkkër ban façon góor la?
Góor tongookat la rek, day tongoo rek, ñoxoon yaay mu tongoo te man moom bu tongoo du ma ko neexal moom, bu dëgg fa Yàlla. Bu meree du ma ko neexal, du ma na ko woo, du ma na ko tooñ.
Lan moo la dëj ci sëy bi ba léegi?
Sama yaay xanaa.
Sa yaay lum la wax? Sa yaay lan la lay dëjee ci sëy bi? Lan moo tax sa yaay dëj la ci sëy boo xam ne dañ lay dóor te kenn buggu la? Apparemment li nga expliqué, kenn buggu la ci sa belle famille.
Billaahi, ndax xam nga lu tax man damay amal sama bopp, macha Allah. Man maa ngi ñëw di jaay.
Moom laa wax, sa yaay lan moo tax ngay xool ci sa yaay pour toog ci sëy boo xamante ne sa jëkkër bu dóoree par si sa
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.